Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Tey gisoo fi ma taxaw, dama ñëw baal si waay, dama ñëw taxaw fii sa wet, fu ne laa njëkk taxaw, doyu ma, mu ñëw taxaw fii. Woo ma, woo ma, woo ma, woo ma, woo naa la, woo naa la. Jam ñale fanta, ah, jam ñale fanta jaakile. Jam ñale fanta, ah, jam ñale fanta jaakile. Joogu may.
Maria may sa biige ma. Baba ñëw na, El Hadj ñëw na, tey fii day neex. Baba ñëw na, El Hadj ñëw na, tey fii day neex. Jam ñale fanta, ah, jam ñale fanta jaakile. Aduna ngi nii, jaama ngi ñëw. Aduna ngi nii, jaama ngi ñëw. Bu la jëlee jàpp doomu Aadama bi yow. Liggéey ko ba mu sangoo mbaa nga nangoo sa aduna ngi noonu.
Kon Ramdan bi dinañu leen su dëgg dëgg kontaan naa ci yéen. Sénégal ñun bi nañu la su dëgg dëgg kontaan nañ ci yow. Modou Mbaye bi nañu la su dëgg dëgg yow kontaan naa yow. Ku def jaloore yaay booy kadu koy wax manoore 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 su dëgg dëgg Wally Ballago Sénégal amel nañ la njukkal ci fonk gi nga leen fonk Maria Sinooy ma waay Sénégal bi nañu la Wally Faramare Mario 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 Musa Jama kuma sin may kuli Fatima jujo borom daay sama soge may sa baay aji may jóob may sa yaay liggéey na Ramdan bi gënanu Ballago kontaan naa. Merci beaucoup merci beaucoup.
Baba Baba, kaay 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 kaay. Barki Serigne Bamba yaa mën a way. Barki Serigne Touba yaa mën a way. Yaa mën a way. Yàlla baax na. Jite maaro jite maaro maaro maaro.
Jini jini no jini no jini no balago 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 Mariati
Ça fait longtemps.
Dëgg dëgg ndaanaan ndaanaan kii waale kii ma ci ndaanaan waaw shabarabate shabarabate waaw. Aji naa la ministre ngeen ne ma dama la mbaayo son bala bu may sa baay jàngale yi jël sama rek no uhu ye shabarabate sharaba. Wali sama doom jee sama ndaanaan day ku sopp Serigne Babacar Sy
Internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.